La ilaha illallah, la ilaha.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihil khatim nasil hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk jullit yi, ñu ngi jëlee ndigal ci xalifa saahibul fadil Tijaani Seydi Mawlaa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass xaadimul umma, ci ndigalu rakkam Seydi Mawlaa Cheikh Mouhamadul Haadi Cheikh Mouhamadul Mahdi Cheikh Ibrahima Niass, ak ci ndigalu Cheikh Mawlaa Cheikh Ahmad Tijaani Seydi Alioune Cissé imamul akbar, ak ci ndigalu xalifa Mawlaa Cheikh Alassane Dème Seydi Mouhamadul Kabir, ak mboolem ay rakkam Seydi Mouhamadul Habib, Seydi Mouhamad Cheikh Abdoul Baqi, dégg nga, ak Cheikh Omar Dem ak mboolem njabootu Mawlaa Thierno Assane Deme.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñoo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi gërëm sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu. Ngërmande yëpp ñoo koy gërëmee borom faydu axiru zaman bi Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñoo ngi nuyu sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ousmane, ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, wér-gu-yaram, tawfiq, taysir.
Jotaay bi nag li ko waral moom mooy woote bi nga xamante ni sëriñ bi woote na ko ci Kaolack Medina Sara, muy gàmm bi war a am le 8 janvier 2022 ca Kaolack Medina Sara.
Gàmmu nag mooy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te màggal yonent bi texe moo ci nekk, ndax bokk na ci li lay xamal ne texe moo ci nekk. Abu Lahabin keroog biñ ko waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad Aminatu am na doom, dafa kontaan ba jël jaamam moo goreel ko, mooy Suwaybatu. Te da nga gis ne bisu altine boobu mu goreeloon Suwaybatu ngir juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngir nampal gi Suwaybatu nampal yonent bi, altine bu jot rek dinañ ko génnee safara, yaa ngi dégg, waaye muy macc ay baaraam mu génnee meew.
Ñu ngi ciy woo son excellence monsieur Macky Sall, le président de la République. Ñu ngi ci woo itam kii di soxnaam Marième Faye Sall, ñu ngi ko ci woo. Ñu ngi ci woo tamit gouverneur bu Kaolack mii di Alioune Badara Mbengue, ñu ngi ko ci woo. Monsieur le maire de Kaolack aussi ñu ngi ko ci woo. Monsieur le préfet Cheikh Tidiane Thiaw di nekk préfet ci Kaolack, ñu ngi ko ci woo. Ñu ngi ci woo képp koo xamante ni autorité politique nga ak autorité administrative nga, woo na la ci, notamment kii di Ahmed Youssoufa, ñu ngi ko ci woo. Pape Demba Bitèye ñu ngi ko ci woo. Amadou Diallo ñu ngi ko ci woo. Docteur Macoumba Diouf itam ñu ngi ko ci woo. Bàyyiwunu kenn, képp koo xamante ni autorité nga rek nekk ca Kaolack, bis bi sa bis la, ñu ngi la ci woo. Bis bi nag am na ñu ko tuddee, ki ci mel ni Baye Mbaye MC tuddee nañ ko ko, Serigne Mboup tuddee nañ ko ko, ak kii di Rose Wardini tuddee nañ ko moom itam programme bi.
Waaw, bés boobu nag ñu ngi si oo suñuy mbooleem tuddkat Yàlla yi, zakir yi, di ci jiital zakir kat bu mag boobu di Cheikh Ibrahima Ndaw, suñu soppee, suñu xarit, ñoo ngi koy oo si bés bi. Cheikh Ibrahima Ngom, ñu gën koo xamee si Baye Ngom, ñoo ngi koy oo si bés bi. At bu nekk moom moo koy taxawee, ñoo ngi ko ci oo, di ci oo Mouhamed Ndaw, Aïda Faye ak mboolem tuddkat Yàlla ci pays bi. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di oo ci bés boobu.
Si suba gi dañuy wàcc Alxuraan, dañuy def ay don de sang. 17 heures cérémonie officielle. Suñ demee ba 20 heures ñu def benn conférence, kan mu ñu koy animel muy Cheikh Abdoul Baaxi Assane Deme. Su ko defee bu ñu demee ba ay 22 heures danañ def mise en place yi. 0 heure sikarkat yi dana commencé. Suñ demee ba 1 heure 2 heures du matin suñu sëriñ danañ ko teertu mu dugg ci tànt bi. Ki ñuy gàmmu gàmmu gi nag mooy Cheikh Mouhamadul Mahdi Ibrahima Niass mi nga xam ne doom la ci Mawlana Cheikh Ibrahim ak ñi muy àndal ñëpp, muy sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Kabir, Cheikh Mouhamadul Habib ak mboolem doomu Thierno Alassane Deme yi ñu ñëw fekkal ñu sunu guddi googu.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.